نفى لخير الله في الدكار كل أسني جرح المكان. حلمني رحمن في سفينة بأنني الخديم في المدينة. براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي.
Moustapha alayhi salaam bi ko gaa yi lancé défi bii, alxuraan a wàcc ni ko: qul yaa ayyuhal kaafiruun. Mun ko qul, waxal yow Muhammad, yaa ayyuhal kaafiruun, ey yéen weddikatu Yàlla yi, laa abudu, du ma jaamu, maa taabuduuna, li ngeen di jaamu, te wala antum, déet yéen, aabiduuna, ngeen di jaamu, maa li nga xamante ne abudu, moom lay jaamu man Moustapha. Alxuraan new ci moom ne ko nag kon lakkum, téyel, diinukum, sa diine, waliya, nga bàyyi leen diini seen diine. Ñun nag alal rek tax na ñun ñëpp jaay sunub diine. Dégg naa sëriñ bi mu wax keroog ci discours am daan ne gars yi gëm nañu Yàlla waaye wóolootuñu ko. Dëgg la. Munu nag alwaylu kullal wayli nasaara maskanuhum ilal jahimi saara. Saay-saay boo fi mën a dégg ba nu tudd ak saay-saayam ak daraja ju ko Yàlla mën a jox ci caay-caayam googu, mu ne nasaara nasaraan la. Inna la siina gaa yi nga xamante ni nag xad saara lil kuffaar yi, ñoo ngay dox jëm ci weddikatu Yàlla yooyu. Sëriñ Tuubaa nee na walam yakun, bu dee doonut loo xamante ni zaaka bila tiraari, lu dul li leen di lor, ndax léeg-léeg ñu jàpp la ci diggante boo xamante ni weddi loola Yàlla, lislaam dala digal nga weddi, wala li talabil jaahi awil amwaali aw talabi nusrati wan nawaali, lu dul da nga dem ci ñoom war a sàkku ji xam-xam goo xamante ni bu ëllëgee dana jëriñ sa société, maa nga dem ci ñoom di sàkku ji loo xamante ni bu ëllëgee dana ñoŋal sab lislaam. Mu ni lu dul lii ku ko def fa daaka mazmunun, ku nu ŋàññ nga la dal ilaahi ca Yàlla. Képp koo xamante ni yaa ngi dagge fii billet di dem tugal, jàng ji woo fa xam-xam, liggéey ji woo fa alal joo ñibbisee teral say nawle, waaye dem pour tubaab tubaab lu mbaa dem pour nasaraan nasaraan waa pour dem accéder ci lobby yooyee. Sëriñ Tuubaa nee na am maytandiku leen alkuffaara, weddikatu Yàlla yooyu, wal aadaa, ak seen ay noon lanu. Kon jullit day xam lan mooy taxawaayam, jullit day xam lan mooy pas-pasam, jullit day jullite. Waaye jullit boo xamante ni fu la weddikatu Yàlla fekk yóbbu la ci boppam. Benn waaye dafa wax bu yàggul dara dat ni baar yi ak bërëb yu ñuy naanee sàngara, bu ci jullit yi bàyyee màndi, ñoom doot nu am xaalis. Loolu mu doon loolu nit ñi war a càmbar. Néew na nga lomb Alain ci mbedd mi ba Pierre mu màndi, ña ca ëpp boo leen rombee Moustapha la ñuy tudd mbaa Xaadim, Ahmadu mbaa Bamba. Te bu màndee nag ña ca ëpp nag moom suñu waa ji lañu gën a yëpp muy Sëñ Tuubaa. Da dañuy yuuxu naan Ahmadu Bamba jaajëf jaajëf Sëñ Tuubaa. Man bu ma doon màndi kuy neex gis lay doon. Mu ne nag na ngeen pang seen bopp bu ngeen bañee dugg ci lii. Sëriñ Tuubaa ni pang leen seen bopp. Naka ngeen di pangee seen bopp? Mu ne an nafsa, li ca jiitu seen bakkan bii ngeen di noot. Asgor bu jàppee ni addunaam lépp da ko war a am te Yàlla bindul ci moom ak tekki, bindul ci moom ak am, dana jaay ngorom, yàq liggéeyu ndeyam, yàq deram. Sëriñ bi nag an nafsa, pang leen seen bakkan yi. Bu sunu borom dogalulee ci maawa mu war a am kër, bu kërti kërtee ba yow man xiyaam ci tisbaar du mës a taxawal kër. Bu ko jaralee nag jaay ngorom mbaa mu yàq liggéeyu ndeyam ba dugg ci lu mu warta dugg, dana am kër kañ, waaye kër gi rëbës lay doon. Kon an nafsa, nanu peeg sunu bakkan yi. Inna nafsa la amaaratun, nafsun mutma inna wala nafsun lawaama. Ñetti xeeti bakkan yi ku ci nekk ci ñun war na koo mën a xam ci boppam, conditionné bakkanam ba bakkan boobu du ko yilif di ko dugal ci lan. Ñu laaj Sëñ Tuubaa bakkan boobu lan ak lan la composé, mu ne wa shaytaana wal hawa. Nee na bakkan ñaar rek ñoo ko sonal, ñaari pax yi. Nee na benn bi seytaane la, benn bi hawa, bànneex la. Seytaane moo lay wax léeg-léeg: ah waaye yow defal lii, soo ca génnee après da ngay wax astafurlaa rek, Yàlla moom boo ko baaloo mu baal la. Léegi su ko defee nag nga boole li Yàlla di bañ, sa diine di ko bañ, sa ngor mayu la ko, nga ni naa topp sama bànneex ba tàbbi ca. Ah, képp koo xamante ni bànneexam rek ko intéressé, Sëriñ Tuubaa wax noonu na ni képp kuy tukki sa bànneex rek intéressé la, booy dem bul yóbbaale sac de voyage, ndax xamal ni doo dellu si waat. Mu ne nag kon wajjatani bu na ngeen moytandiku jiddan alabtidaa yi bu baax a baax ci toppe. Bari na koo xamante ni dundam sànku na te topp ku doxul ci yoon moo ko teg ak complexé. Am na koo xamante ni mës ta fekk fu ñuy tuxee, mës ta fekk fu ñuy naane, yar nan ko fan ko war a yare, mais ay copains am ñoo ko dugal ci tux ak naan. Sëñ Tuubaa ni nag wajtani bu na ngeen moytandiku jiddan bu baax alabtidaa yi ci imité, di topp ay waaw sama gaa yaa ngi koy def rek naa ngi ko def. Non waaw su ma ko defulee gaa yi dan naan du ma guerrier. Guerrier dëgg mooy ki tënk boppam ci lislaam. Guerrier dëgg mooy ki tegu ci yoon, xam ne bu nu taalee làmp yi nii la mel, bu nu fayee làmp yi nii la mel. Mu ni kon duumi maddat duhuuri bi tibaa yi, sax leen dakk diirub jamono bi tibaa yi ci topp. Lan ngeen di topp? Mu ne bi tibaa yi sunnati rasul, ngeen topp sunna su yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Ñëw mu fi pour indi tariqa bu bees mbaa lislaam gu bees mbaa lenn lu bees, damaa yeesalaat diina sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndax nee na dama ne lay dalani Allahu ala llahi bilaa ni lay jëm ca Yàlla, Yàlla orienté waat ma ni ma dalani Allahu ala Muhammadin wa xaadali Muhammadin li samadi. Demal nga jaar ci bunt bi. Moustapha alayhi salaam bi mu nee lay dox yoon, alxuraan da koo dëpp ni ka ittabi millata Ibrahima hanifa wa ma kaana mina mushrikin. Kon mbir mi góor mooy jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla, waaye gën góor la ñuy jàpp. Sëñ Tuubaa nag boo jàppulee ci ku la teg ci ihdina siraatal mustaqim, man baa an nuuran bidduja, ndax yéen ak may dégg, man baa an nuuran bidduja, man baa an nuuran bidduja, képp ku jël say leer jaayee ko say lëndëm. Sëñ Abdou Lahad dafa ni ku am leer ak leer ni mu neexee doo ko jaay ak lëndëm. Képp ku gis mu jaay dundam bii ci lëndëm nekkul woon ci leer. Njub ni mu neexee, koo dégg ñun la jaay na njubam wala jaay na ak ngorom tàbbi na ci leneen, amu ko woon. Kon nanu tënku ci njub. Fal tumsiku bi sunnatil muxtaar, Sëñ Tuubaa ne na ngeen tënk nag ci sunnas al muxtaar aji tànn ji muy Moustapha alayhi salaam, wa sunnati sahabatil axyaar, te roy ci saxaaba yi yonent bi alayhi salaam. Moo tax Sëñ Muntaxaa nee na saxaaba yi ñooy sunu bàyyi ci diine. Kon ab murit daa war am taxawaayu saxaaba. Saxaaba nag mooy ña àndoon ak yonent bi ca toolu xare ya, jaay seen bakkan yi ci lislaam, jël seen alal def ko ci lislaam, jël seen temps, jël seen heure def ko ci lislaam. Ñun murit yoo xamante ni lu mu guddi guddi ku nekk fanaan ci dubul lii, lu mu guddi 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 boo bëggee mos soos sax di nga ko mos, ndax tàng naa yaa ngi fi. Lan moo dox suñu diggante ak ñu kennal Sëriñ Tuubaa? Lu dox suñu diggante ak ñu mel ni Sëriñ Tuubaa bëgg? Kon nag wa haahuna qad tamat alwasiyatun saamixatan jamilatan sanniya. Mboolem lii ma leen ci wax, Sëriñ Tuubaa nee na wa haahuna, foofee la yem. Alwasiyatun, sama leer bii, jamilatun lu rafet la, sanniya lu bari sunna la. Fastaamilu biha ya ixwaan niltum salaamatan maa ridwaan. Lii ma leen bokk dénk te bokk leen ko aaye, Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xamante ni teg nga ci sa tànk, niltum da nga am salaamatan jàmm maa ridwaan ak ngërëm. Te àdduna bi ngërëm rek a fi mat a sàkku. Képp ku dund ba faatu te amoo ngërëmal Yàlla, boo deewee da nga réccu. Kon li fi mat a sàkku ci àdduna mooy ak ngërëm. Ku ne nag mën ngaa am ku la gërëm, ndax fi mu toll nii chef de bande bi sax mën naa gërëm yeneen bande yu ndaw yi, waaye fexe am ku am ngërëmal Yàlla mu gërëm la. Loo dugg mu jàppandi, lu mu lëndëm lëndëm ñu leeralal la, soo naree jàdd ñu jubbanti la. La koy maye nag mooy ànd ak ku nekk ci yoon. Kon sëriñ bi mi ngi sant walhamdulillahi ala tamaami, nee na sant na Yàlla mi matale ay yëfam. Suma salaamaani maddal ayyaami, tey julleeg sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jan yonent la? Mu ne ala rasuli, ca ka Yàlla yónni, saaxibil xamaami, kay boromub niir. Ndax Moustapha alayhi salaam buy dox, bu naaj bi tàngee, picc yi dañuy ràbb seeni laaf keralee ko ko. Su doxee bay bëgg dëgg dég, dég bi day nooy nepp ni wëttéen. Te loolee la mu koy dal yépp, Sëñ Moussa Ka nee na xiifoon na bay tayle ay mbubbam te du leb te du am. Yonent bi laa wax.
Sëñ Moussa Ka nee na xiifoon na bay tayle ay mbubbam di leb sax ta du yo am, te yor xazaa'inu rabbil arshi yàllaahu. Kon nan téye suñu ngor yi, bu nu ñàkk tax a ñàkki. Wax naa leen ko ci cantu soxna Abiya yi, man leen nanu moytandiku sëñ bi ñaanal nu ñu doon ay milliardaire Sëriñ Tuubaa. Bu ñëpp doonee milliardaire, après luy xew? Nanuy am lu ñuy suturloo. Am na koo xam te ni alal ji mu noon ñaan sunu borom, bi ko sunu borom joxee, bis boobu la faatu. Am na koo xam te ni dafa doon wax Yàlla, bu fekkee ni mënumaa am examen sax, yàlla naa dee, Yàlla yàlla naa nangam sama examen bi am ko dee. Am na koo xam te ni bi muy jubilé di génn di jëli tali bi ci la faatu. Kon as gor day ñaan li gën ci moom. Waxoon naa leen ko bis, ma ni leen na ngeen góorgóorlu, seen ndey ak seen baay yi bëgg ngeen tekki kut koo kut. Tekki dëgg-dëgg mooy teg sa tànk ci siraatal mustaqim. Rawatina nag nga doon taalibeb Sëriñ Tuubaa. Dëgg-dëgg tekki mooy teg sa tànk ci siraatal mustaqim. Gor su nekk la muy dindi lee ndeyam ak baayam, du yeewu suba jox ko 1000. Am na koo xamante ni day jox ndeyam lu ëpp 1000, waaye ndeyam tëddul guddi ba nelaw ba yandoor. Bëgguma tudd tur, am na suma taalibe bu nekk fii, mën naa ko tudd ndax lu baax la. Ci Touba Somone la bokk. Keroog bi yaayam di waxanteeg man, moom ci boppam moo jël téléphone bi def ko haut-parleur, toog di déglu, jëruñ Ousseynou di déglu. Yaayam ne ma bi mu tàbbee ci yow laa tàmbalee nelaw ba yandoor, waaye 10 heures laa daan toog di xoole ba 6 heures du matin ma yenu sama pan dem. Loolu àq la. Kon nit ki li muy dimbalee ndeyam du xëy dem jox ko dépense wala xëy jox ko alal, mooy dalal xelu ndeyam ba bu génnee yaayam tranquille, dalal xeli nawleem yi nga xamante ni mooy ay soppeem ak i bokkam, ndax kenn bëggul am bokk bu bon. Waaye nekk ci koñ rek doon waaye soo xamante ni lu yëngu ñu ni yow a yàq nga sa liggéeyu ndey. Fi may daanelee sama kàddu, li ma leen daan dénk laa leen di dénk: maytu leen tux yamba. Baay Faal du tux yamba. Tux yamba su daganoon ña fi jiitu woon def ko, ñoo leen ëppoon kattan, ëppoon leen sañ-sañ, ëppoon leen fit. Loo xamante ni nag boo ko nekkee sa fit du dal, yaa ngay kof kofekk rëg-rëg yi, buñ la ci jàppee nga am gàcce, boo ko waxee boo ko waxul, ku ca jàpp yaa ngi jàpp ci erreur. Rawatina nag nga bokk ci askan wu ñuy wax Serigne Touba, boole sa bopp ci ñi ñuy wax njabootu Cheikh Ibrahima Fall, teg sa tànk ci tuxum yamba. Ab Baay Fall du tux yamba. Sëriñ bu ko daganal bandi la. Bu leen bëgg lu neex ba wékku Serigne Touba, lu nu jóg wékku Serigne Touba. Bu Serigne Touba ni woon attan naa lépp, war na noo am ngor ba li ñuy wékku Serigne Touba doon lu set. Bu sëriñ bi ni woon dagalaan naa lépp, attan naa lépp man Serigne Touba, war na noo am ngor ba la ñuy wékk Serigne Touba ñu sellal ko.
Nafa li xayri laahu fi Ndakaaru kulla asani jarraxul makaan.
Hallamani rahmanu fi safina bi anani alxadimu sil madina. Barani llahu ladal konaki min kulli jalibin ilal maraki.